Xaw a flou, mais fii la yam rek.
Da nga belli.
Fii la yam Ah, normalement.
Da nga belli.
Waaw, dama belli de.
Ah, bu yamul fii du
Ajaratu Daba Boye, nu ma la namee nii?
Xoolal li, xoolal li.
Ay waay, lépp na waaye.
FDH naa ba rek ci kër.
Sama grande sœur d'amour, dama ko namoon.
Barke Ñoo la raw, ñoo la raw.
Ah, weerum Yàlla. Weerum Yàlla, ajaratu Daba Boye.
Seen naa la ngay sàcc def sa tagal, ma ne xoolal xale bi ni matee jeeg ci kër.
Waaw, mënul ñàkk. Xam nga koor da ngay def yëfi koor.
Foofu xoolal, dama laa seen rek ci taajkatu ndogu.
Di def ay yëf.
Non, balaa bii di ñëw koy faaw nga taaj.
Imagine ma nekk sama kër di jéeg noonu, di fël-fëlaal, di def ay yëfi garaaw.
Non, maman, ma ne seen laa xam ne mën nga bii boor. Yaa mën ci bee boor.
Ca bee boor, dëgg du neex.
Youssou da koy wax, waaye naka te yow mi yaa ko Yaa mën ci bii boor.
Dëgg du neex, waaw. Waaw.
Yaa mën ci bee boor.
Law la cat.
Dëgg neexul waay.
Sàjjati nga ajaratu Daba Boye, sa tey gën a belli.
Baal naa ko, seen naa ko.
Loolooy deux cent neuf.
Sañ sa yi gën a garaaw.
Baal naa ko.
Yéex naa dem congé.
Waaw.
Yéex naa dem congé.
Ba pare dafa luqali ko waale def ay yëfam.
Yéex naa dem congé.
Tey am naa ku ba dégg de booy ñëw de. Yegg si la wala yegg segul.
Law la cat. Waa na Xadi Boy.
Xadi sa xarit.
Ay waay, Xadi sama xarit waay.
Xol baa ngay jàpp.
Ma nettalil benn anecdote.
Xol baa ngay jàpp.
Rajo bi la ne Assane Diouf woote di ko déclarer amour en direct. Zik FM.
Déggal li Waaw, loolu tam dégg naa ko, gis naa ko ci site internet, xaw ma nu mu Ajaratu Daba Boye, faaw nga leeral ñu loolu.
Bàyyi ma kii day génn gaam. Bàyyi ma kii day génn gaam.
Waaye nag faaw mu nuyoo ba noppi.
Raxasam day fëkki ndab.
Ah, faaw mu nuyoo ba noppi mbokk téléspectateurs yi nga xam ne sànq ba day maa ngi jot ay message: maman, foo toll, foo toll.
Wallaay ndeysaan.
Sama yaram bi moo xaw a nege nege. Dégg ngeen sama baat bi nu mu mel.
Ñun sax jot nañu
Wallaay ndeysaan.
Dama xaw a sonn, xaw a soj, xaw a tawat tuuti nag.
Sa ñàkk ñëw wóorul.
Waaye terewul dama ubbi sama batan rek, yére yi wat, dama daw sol gaaw.
Sa ñàkk ñëw wóorul.
Préparé wu ñëw toog.
Déggal loolu.
Munul ñàkk, faw ma xëy si.
Déggal loolu.
Ah, xam nga ni ñun télé bi rek la ñu am.
Sa ñàkk ñëw wóorul.
Lu nu feebar feebar.
Da nga fee xaj sax nag.
Wallaay ndeysaan.
Du dëgg.
Da nga fee xaj sax nag, jaxumpa.
Wallaay ndeysaan. Wallaay
Waaw, mi ngi noonu.
Ma ne ko sama rakk ji jaxumpa, da nga fee xaj sax nag.
Neexul nag.
Wallaay bés xam nga bërëb di nga fa toog.
Xale bu baax.
Bërëb di nga fa toog te amoo fa place. Waaye nag fii am nga fi place, da nga fee xaj.
Fees ca nag, fees ca del.
Dégg nga loolu. Ah, mbokk téléspectateurs yi, di leen wax ni que namoon naa leen lool nag. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Te it nag seen début de week-end mu ngi neex lool nag. Ñun suñu bos xaw naa tane tuuti, waaye bi ma xëyee jàkkaarloog ajaratu Daba Boye mu baax mi, sama xol dafa gën a féex.
Wallaahi.
Ah, ko kii mooy borom Ndakaaru. Tubaab fa kàlla, dama ko namoon lool.
Borom Tëngéej.
Ah, sëtu lëg daawur bi.
Déggal loolu.
Ah, tubaab fa kàlla, ki nga xamante ni nag ku gënul ci réew mi gënu la.
Damay tuur ndox mi de.
Ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal.
Damay tuur ndox mi de.
Barke Alxuraan.
Ah, borom maamu buur yi. Kenn du moom, waaye nag kenn du sama waajee bu baax mi.
Xool lim teg.
Tey leket bee ñëw. Leket bi lii, leket bu bari pont la indi tey. Leket bu bari pont la indi.
Ay pinees la wala?
Chaque jour, waaw, mel na loolu la nag.
Kii dafa mën, kii dafa mën.
Tey dafa gën a garaaw.
Kii dafa mën, maman.
Waaye mboolee mu mbokk yi ñuy seetaan fi nga xam ne moo di suñu ay réseaux sociaux, lu ci mel ne suñu page Facebook Sen TV l'officiel, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen dalal seen émission Wane Ma. Tey nag damay dabe, xanaa nuyoo bi dama koy xaw a tënk rek. Comme damay dabe, damay def yëfu nit kuy dabe, damay daal di dabe rek. Fan ngeen tolloon, sama waa ji?
Ay Ci tay ba tay ba la ñu jógee nii.
bi dem na. Ah, ca tay ba tay ba kenn du ñoom.
Bu ñu neexee rek ñu foo def riise ko.
Borom quincaillerie générale bu baax bi.
Ah.
Tubaar fakkaala, gis ngay bu bés bu nekk ma ni foofu boo fa demee ca bërëb boobu.
Laay ndeysaan.
Ah, ñu ngi fële ca marché central bi nekk ca Thiès.
Nee na ma maman ak a mën.
Boo fa demee, tubaab ñoom danoo baax rek, danoo baax rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñun suñu liggéey la ñuy def. Lii c'est forcé ñu wax ci.
Dëgg la. Wallaahi ndeysaan.
Waaw, ñu baax ak lu ne dañ ciy wax par force.
Mënta ñàkk. Mënta ñàkk. Billaay wallaay.
Waaw kay, ndax suñu liggéey la. Ah, boo fa demee ñoom itam, boo taxawee rek danga naan dama bëgg a tabax sama kër. Su ko defee ciment bu baax ba am na fa, marque bu gën a baax sur le marché, boo fa demee ni nga ko fa fekk. Ci njëg lu yomb, peinture yu baax yi am na fa. Fer yeeg lampe yi, li nga xamante ni nii moo di nag wàllum sanitaire, boo fa demee am na fa. Nee naa la da boo demee da nga naan damaa bëgg a tabax rek, ñoom lépp dañ la koy génneel. Te it nag lu ñu la jaayee dañ lay defal facture. Facture boo xamante ni nag tubaar fakàlla, ah, dafa am garantie.
Dafa am garantie.
Man bëgg naa mbir yu am garantie.
Wallaay ndeysaan.
Waa établissement Taïba Taïba kenn du ñoom. Waaye nag ca wàllum oto ya, ah, dañ ciy dox de. Kenn du ñoom.
Pare-brise baag yooyu. Kay ñii dañoo pare.
Kenn du ñoom. Keroog ba sama pare-brise xawee naan dafay jéem a toj tojlu.
Dañoo complet. Waaw.
Di ma jaay ju koy bandi, man leen yéen wéroo leen. Man ba ma xamee établissement Taïba Taïba ba tey, man ah, jaaxle jeex na.
Jaaxle jeex na.
Ah, jaaxle jeex na. Foog ñu arrêté yooyu yëfu saay-saay yooyu, foog ñu arrêté di ko def. Ah, man dama lëkkaloog waa établissement Taïba Taïba, kenn du ñoom.
Dañoo mën.
Tubaar fakàlla, dañoo mën.
Barke Serigne Bamba, dañoo mën.
Danoo gën.
Waaw, ba pare seeni bagage nag gaaw lool, baax, assuré.
Dëgg la.
Ah, te defe naa nag moom leen mooy seen devise. Nee na boo waxee mu ni la qualité moo gën quantité. Man lu ma mënti indi damay fexe mu am qualité. Waaye quantité moom soxaluma, ndax quantité boo ko amee ba pare te assuré wul, defe naa nag moom bañ koo am rek a gën.
Dëgg la.
Fa tubaarakàlla, mi ngi noonu. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, Mama Diakhoumpa, ci confiance bi nga xam ne nii moom la ñu am ci ñun, macha Allah.
Waaw. Qualité gi ñu am ci Wane Ma.
Ayca.
Amuñu seen fay, waaye di leen fàttali rek ñoom nag sunu mbokk commerçant yi ak commerçante yi, mën nañ def ni établissement Taïba Taïba, mën nañ def aussi ni borom baax.
Déedéet.
Ñoom à chaque fois mën nañ dugal li nga xamante ni moo di seen mboolem publicité. Dinañ leen ko jàllaleel biir Wane Ma, ndaxte émission bi loolu rek moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ni nag dañ leen indil suñu ay prix yu abordable Ibou Ndim, 85 000 francs, ñu daal di lay defal li nga xam ne moo di spot publicitaire bu am maanaa. Boobu nag déplacement lay doon, ñu fekk si la ba fi nga nekk, nga nekk biir Dakar wala ci sous région yi, wala nga nekk ba ci diaspora bi. Dañuy préféré Mooy ñi nga xam ne dañuy def ay vente en ligne, ñu daal di ñuy yónnee li nga xam ne moo di seen vidéo. Su ko defee dañuy jël suñu temps daal di koy monter ba mu nice, bindal leen seen adresse wala seen numéro de téléphone, daal di koy jàllale. Su ko defee clientèle bi, fépp foo leen mun ci nekk rek, seen téléphone daanaka du noppalu.
Dëgg la.
Clientèle bi dinañ mën a gis seen bopp bu baax a baax, macha Allah. Ndaxte moom biir Wane Ma moom lépp lu ñu fiy jàllale daal dafa meilleur, Ibou.
Dafa meilleur, macha Allah.
Dafa meilleur, ñu bàyyi ci xel.
Wallaay ndeysaan, dafa meilleur.
Dafa meilleur lool sax.
Émission bi meilleur fa tubaarakàlla.
Dëgg la.
Ba pare nag itam képp kuñ fiy jàllale bu ñu la bàkkee, ah, àdduna bi yëpp dañu ciy jot fa tubaarakàlla. Ñi fi jàll ñëpp réccu wuñ ko. Ajaratu Daba Booy xam nga ci dara.
Dëgg la.
Ah, Kombe borom savon yu baax yi xam na ci dara.
Looloo am.
Ah, fa tubaarakàlla ñoom ñëpp xam nañ ci dara.
Waaw.
Te nag noonu rek
Looloo am.
Waré boutique xam na ci dara.
la ñu koy doxee. Hymne nationalu ajaratu bi.
Ah, xam nañ ci dara.
Looloo am.
Waaw.
Bu baax a baax a baax. Sama waa ji MD, maa ngi lay transféré single bu bees bu ci sama yaay.
Sama yaay.
Sama yaay ki nga xamante ni moom la ñuy wax Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu.
Ndey Juuf.
Ndeysaan.
Tey dégg naa ci suba ngeen koy bàkk ci rajo bi.
Waaw, fa lañ jëm maak Alima, fa la ñuy añi jee.
Waaw, sama yaay ji dafay
Ndeysaan. Ah bon?
Waaw, léegi mën ngeen ñëw ak mama ak yow.
waajal album boo xam ne album spécial Ngoyaan la.
Waaw.
Album bi 14 titres lay def.
Sa xarit.
Lépp Ngoyaan lay doon. Sama yaay la, sama partenaire la vraiment.
Macha Allah. Sa xarit la.
Mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla ñëpp ràññee nañ ko ci wàllum xarañte bi mu nekk ci aar bi.
Looloo am.
Wàllum way bi daal mën na ko lool, macha Allah. Yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi bu baax a baax.
Amin, amin, amin.
MD, yónnee naa la li nga xamante ni nii nag moo di sunu single bi. Waaw kay, sunu single bi.
Looloo am.
Ah, sunu single bi yónnee naa la ko. Tubaar fakàll, ah, single bu bari doole. Ndax
Wallaay.
Looloo am.
kam ca way, wax dëgg Yàlla kenn du moom.
Déedéet.
Kenn du moom. Kon nag ñu waajal ko bu baax a baax. Génn album bu bees bi spécial Ngoyaan, suñu maman Ndeye Diouf mu Sëriñ Fàllu. Xam naa ne ci kanam tuuti rek dinañ bàyyi li nga xam ne moo di single bi, ñu daal di koy dégloondoo. Dañ ciy cof tuuti rek, ndax xam naa ne album bi daal bu génnee gars yi dinañ ko gën a mën a cons bu baax a baax a baax.
Waaw. Non, dina yëngatu de, parce que nag fi mu toll nii mère yeeg suñu ñoom yaay yeeg suñu papa yi dañuy nam loolu.
Kenn du moom. Dëgg la. Aha.
Tubaarakàlla, ndax dañu ko bëgg loolu, ndax ay woyam nee naa la boo koy déglu rek dafa am fu mu lay yóbbu, te woy neexul.
Dëgg la.
Xam nga lan moo neex? Fi la woy di yóbbu ak lam lay fàttali.
Waaw.
Waaw.
Dégg naa dëgg te sama yaay Ndey Juuf sax léegi nii ñun fa la ñuy añi jee.
Macha Allah.
Dëgg la.
Wallaay.
Ndax kon ni nga ko waxee léegi mama Alima Ndione, léegi ñu ngi ko doon waxtaane léegi ci biir.
Dëgg la. Aha.
Dañ fay dem léegi day saan añi ji, kon tey technicien ñëpp dinañu topp.
Aha. Aha.
Ibou Ndima ngi ci biir, mama ngi ci biir,
Dëgg la.
Ah waaw.
Alima ci biir, Cheikh Sarr ci biir,
Waaw. Waaw.
Ñëpp ci biir.
ñun ñëpp ñu ànd daal di dem maba, ñun ñëppay dem.
Waaw waaw.
Ay ca sama yaay Ndey Juuf, yow loo laala gën loo laalul, Sëriñ
Kenn du moom
Dëgg la.
Fallu ngay nooyee.
de.
Wallahi.
Kenn du moom.
Ma ne koo Falloo bu soo la yaakaar. Waaye nag na nga def tout rek dem ci soxna maam Faati Mbàkke mi nekk fii Grand Yoff.
Kenn du moom. Dëgg la. Aha.
Mu ñaanal la kan mooy waajuram Mouhamadou Fadal sama sëriñ bi.
Dëgg la. Aha.
Waaye nag bu leen fàtte sama soppe ba sëriñ Babacar.
Sëriñ Babacar.
Kenn du moom.
Ma ne ko Bakary gërëmaat Aram loo kumba
Oh.
Macha Allah.
càmbay bëgguma Penda ak Fatima Penda xar Yàlla boppu coor.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Kooku maa ko bëgg. Xam nga man damay lébu nag.
Dëgg la.
Te sët day doon maamam, sama maam laa jëlee murit.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Waaye tijaan gi nag maa ngi ko jëlee nag sunu kër.
Dëgg la.
Ndax nag sët day doon maamam.
Dëgg la.
Law la cat.
Madame doon ci sama maam, waaye ku ma xam-xam ne lébu laa.
Dëgg la.
Te nag maa dëkk Tiwaawan, maa bokk ci fukki penc yeeg ñaar.
Ay lebu lañ piir.
Mama, dëgg neexul nag ma tudd soxna su baax. Démb dañoo daje ci sama dëju yaay boo xam ne dafa gaañu, yëguma ko woon, maa ngi tëdd di nelaw, ñu woo ma.
Dëgg la.
Ma ñëw fekk fa soxna maam Faati Mbàkke muy def social. Doon ku baax, dégg naa naka te télé bi moom rek lay seetaan balak.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, macha Allah.
Bi ma yegsee ñu won ma ko, sama yaram daw, ma kontaan lool.
Dëgg la.
Moo tax ma ne ko soxna si Mbàkke koo ñaanal mu dem.
Macha Allah.
Dëgg la.
Sëriñ Fallu rek kay sa baay, sëñ Abdou
Wallaahi.
Macha Allah.
Karim rek nga bokkal, sëñ Modou Bousso Dieng rek nga bokkal, ah borom rek day rek la bokkal.
Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah.
Mbàkke loo ñaan moom.
Ëpp na, ëpp na.
Wallaahi dëgg la.
Fi nga daanelee neex na ma. Fi nga daanelee neex na ma, waaye bu ñu fàtte ni mbokk téléspectateurs yi mën ngeen dugg à tout moment ci biir émission Wane Ma, ñu daal di koy waxtaanee.
Ndeysaan.
Yéen itam ngeen daal di wax seen début de week-end naka ngeen koy passé. Tey samedi bi moom xam naa ne daal mbir yi daal dina xaw a neex daal, parce que man tey dama xaw a bëri programme.
Wallaay. Ndeysaan.
Ah, xam naa samay programme moom tubaab fakal, xam naa ku nekk da ngay jéem a taaxirlu rek, ndax ku nekk dama laa jox heure, nañu respecté heure yi, àdduna amul solo.
Ndeysaan.
Ba tax na mën ngeen dugg ci 88 628 28 28, ngeen daal di bës 2, wala ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, wala ñu nekk ci bitim réew, maanaam appel international yi, mën ngeen dugg ci plus 221 33 841 20 69.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee nag ngeen daal di mën a dugg jàkkaarloog Ajaratu Daba Boy, moom mi nga xamante ni xam naa ni namoon ngeen ko lool nag, waaye moo leen raw, ndax tey dafa gën a sàjjati.
Lool lool.
Tey ay sil 10D la ma may, xam nga ay 3D la doon def, ay 6D, xale yi naan déete, waaye tey mu ñëw daal di def 10D. Loolu mooy wan ne dara xewul.
Wax amul dara xewul.
Waaye lii dafa ëpp waaye ah
Ba pare xam nga lu ci gën a doy waar maman, da koo défrisé.
dégg nga, dégg nga, daal di def ay faar yu rose, dégg nga, dégg nga.
Xef bi ñu tàlli nii. Moom la def. Wallaay ndeysaan.
Ah waa lii dafa fort. Ah, nañu jël ki ne ci ligne bi. Allo,
Allo maman.
allo, oui ma chérie,
Sama soppe ci doone.
maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, di la bëggee lool sax, yow sama fans nga.
Dëgg la, merci beaucoup.
Ndeysaan.
Voilà, man mi dëkkoon Thiès maa ñëwaat.
Ah, yaa jóge Thiès.
Voilà, ah, di ajara ñëw ci ajaratu Daba Boy.
Dëgg la.
May woote
Mi ngi nii toog, ajaratu Daba Boy mu baax mi.
Waaw, man mi nekkoon Thiès maa ñëwaat.
Ndeysaan.
Oui, d'accord. Allô chérie.
Waaw, ça va bien?
Bien, très bien. Borom kees, ci loo ne?
Maa ngi nii, sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Voilà, maa ñëwaat, waaw.
Ah d'accord, xaaral ñu xoolal la, dégg nga.
Waaw.
Xanaa dafa coupé woon.
Waaw, dama coupé woon.
Wax nga sama rakk ji lu ma neex waay.
Ndeysaan.
Moom ak Ibou Ndir, ma ne ko dañ ñëw gunge rek te dara ñaawul.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu ne yaa ngi sant Yàlla, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Mu ne da ngay moytu bruit boobu nag, sista, su ko defee rek ma mën la xoolal ni nga ko bëggee, dégg nga. Yaay sama xarit préféré.
Yeex na tàkk, yow maa yow far.
Noonu lay demee, dara ñaawul. Mu ne gudd fan gu ànd ak wér, mu ne da nga ko am ba tey. Mu ne benn, ñaar, ñett, ñeent. Mu ne da ngay génne sondeel, mu ne da nga koy taal nag, dégg nga, doo ko saraxe. Da ngay jënd juróom-ñaari sondeel, nga ñaan ci sa digganteeg sa góor gi, ñaan ci wàllu stress, yaakaar bu tas, bopp bu tëju beeg yépp, nga daal di koy taal. Mu ne Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te moo naan kun di kun kun di kun kuni te kenn mënu ci dara, incha Allah dana la dimbali ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam. Waaye sa xel dalul de, yaram bi di diis, bopp bi di tëju, ngay tay, xol bi di naqari, léeg-léeg mu dëgër tuuti. Toggal ñetti ndabal laax, nga jël raxasu bi, nga daal di koy sangoo, dégg nga. Wut ndoxum géej, nga sangoo ko 3 jours. Après nga jël ma hors antenne. Dinaa joxe sama numéro, après ñu jokkoo ma ak yow bu baax a baax.
Yow ñoo far, yow far.
Yow.
Waaw, mais Ibou Ndim, xanaa 50 000 ñun duñ ci bokk bokk.
Ah waaw, dama dawal ci live bi.
10,000 yi.
Waaw, d'accord.
Dawal ci live Facebook bi nu mu gën a gaawee. Bu ko defee itam nga dugg ci live bi, nga commenté, bàyyi sa numéro de téléphone.
Partagé ko.
Léegi léegi ngeen partagé ko itam, aimé ko. Léegi léegi dañu tànn 10 personnes yoo xam ne dinañ leen may 10,000. Xam naa dina xanaa xaw a xat, mais lu mu xat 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 ci ngeen bokk. Nuyul ma sama yaay moom ci car rapide. Lu car rapide ba xat xaj na ci. Ayca, bu ko defee rek boo duggee ñu may la ko.
Ah, temps bi lu mu xat-xat rek maye bi xaj na ci.
Ah waaw, xaj na ci.
Waaye MD, temps bi lu mu xat-xat rek li ngay wane aussi xaj na ci. Ah, ñu bàyyi ci xel rek. Waaw kay, zoom la woon fa woon rek.
Waay, waaw.
Zoom rek. Du dëgg?
Xoolal li.
Waaw, zoom rek. Waaw kay, zoom rek. Àdduna amul solo.
Ndeysaan.
Maanaam def samay dàll yu xaw a kii, waaye nag sol bi nañ ci bàyyi xel rek. Sol bi dafa xaw a doy waar ci suuf noonu. Nañ faaw ñu changé tapis yeeg yooyu.
Xaaral sa doomu day ñëw.
Dafa xaw doyaale waar noonu, du dëgg?
Xaaral sa doomu day ñëw.
Ah waaw kay, mi ngi noonu. Ah, mi ngi noonu. Aïcha, Maysa Thiam, Maysa Thiam suñu waa ji.
Maysa Thiam.
Borom wane ma.
Borom wane ma.
Maysa Thiam suñu waa ji, suñu xarit.
Kenn du moom.
Ah, nit ku baax.
Kenn du moom.
Vraiment sama frère, sama nit. Sama lépp daal vraiment. Moom day def lancement am label de production.
Kenn du moom, ku bëgg ñëpp. Loolu am na.
Label boobu labelu Maysa Thiam la. Dafay def lancement le 12 juin, incha Allah, fële ca Parcelles Assainies unité 1.
Dëgg la.
Kon nag ñun waa équipe Wanema, moom mi nga xam ne sunu nawle la.
Ña nga fa.
Ñu ngi fa.
Ah, sunu équipe la, sunu xarit la, sunu nit la.
Kenn du des.
Kon nañu ko waajal bu baax a baax a baax, parce que loolu événement la ci biir événement yi.
Loolu suñu yëf la.
Képp kuy soppey Maysa Thiam, Maysa Thiam bu bala mañ sa, ah, Maysa Thiam bu li nga xamante ni nii moo di Wanema VIP
Kenn du des.
Wane ma VIP sañse.
sañse. Ah, moom nag dañu ko waajal bu baax a baax. Lancement bi, ah, dina yëngu daal. Wax dëgg Yàlla.
Am na.
Dina alaa daw.
Ah, xam naa ni man lu ma sañta doyut, sama grand boubou dana daanu.
Barki yonent bi.
Sama tagal dana foor.
Wallaay ndeysaan.
Barki yonent bi.
Ibou Ndim na daal ya xat.
Waay.
Ngeen waajal ko, na daal yi gën a xat.
Mama, tey da ngaa
Ku ciy sol 39 na nga sol 37 ba 38, daal yi dana ñàpp na xat.
Kañati la sax.
Sinon Bu xatul Bu xatul day summeeku.
Wax amut. Le 12 juin. Waaw, label de production lay def lancement am.
Sunu yëf la de.
Suñu yëf la.
Ah, mu nekk nit koo xamante ni ku bari jom la moom. Liggéey rek ko ñor.
Macha Allah. Liggéey
Wax dëgg Yàlla, ci aar bi la nekk ci bay waaram.
Barke Yonent bi, bëgg ñu lool.
Benn mbokk artiste am yabu ko.
Déedéet.
Te loolu c'est très important.
Déedéet.
Nit ki liggéey booy def, da nga ci wastu sa àq.
Way.
Fulla ak fayda.
Daal di ci nekk jàmbaar ba kenn koo xamante ni du am dara lum lay yabe.
Dégg naa dëgg.
Bàyyi ci xel bu baax a baax.
Maa dégg dëgg.
May sa caam mu baax mi.
Kenn du moom.
Maa dégg dëgg.
Ñu waajal ko.
Réussite totale rek ñu koy
Kenn du moom.
Réussite totale, incha Allah.
ñaanal mu réussite bu baax. Suma xarit itam waxtaan nañ ci lu bëree bëree bëri ci lancement boobu.
Dala bëgg lool.
Waaye itam buñ ca àggee rek nga xam ne nag bis du tuut borom lay tollool.
Waaw.
Ah, fa tubaarakàlla, am nga ay nit, am nga ay xarit yoo xam ne dinañ ci jàpp ci wàll yépp.
Dëgg la.
Kon ba la 12 doxalal.
Waaw.
The King.
Le 12 du yomb.
Borom sa porte corte marco.
Seynabou Ndiaye nee na lu 12.
Waaw.
Du yomb, waaye nee na Mama Diakhoumpa li nga sëñ sa lan la yow ak Ibou Ndim.
Ah, déggal
Ëpp na.
Yéen a ngi yëngal Sénégal.
Déggal lii.
Waaw, kon loolu dinañu neex. Seynabou Ndiaye, yow loo dund doyul, bàkkat bi ak a mën a maye parfois 50 000.
Déggal Baa di parfum de classe yu baax yi la lay tàggal.
100 000. Bi may xeeñ nii sax moo ma ko sàjjal.
Si dégg nga.
Sama xarit bi nga xam ne daf may xoolal ne ma ajaratu Daba Boy, ma ne ko ah, mu ne ma indi naa parfum ma jox la.
Lii dafa fort.
Ndeysaan.
Imaginer kuy mayee noonu. Ba ma ko jëkkee seeti këram Wakaam.
Macha Allah.
Jóge Medina kër yaayam dem Wakaam, barki Mouhamed xar la ma rayal.
Ndeysaan.
Xar mu suma gis loolu, barki borom Touba.
Ndeysaan.
Sëy na bu dundal waaye kenn du ki ne seen lii lépp moom la mama. Ci kanam tuuti bu ñu añ yee sunu yaay ji.
Dëgg la. Waaw waaw.
Après dañuy njogoonu joo kër ki ne seen.
Dëgg la, dëgg la.
Fa la ñuy lekk jee de.
Dëgg la.
Bu la dara naqari.
Aïcha, Papa David, ah Papa David, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kooku la ñuy wax Chéri Thiané, borom Zac Mbao. Ñoom nag ñu ngi ñuy seetaan actuellement, sama nijaay jooju nga xam ne dañoo yàgg.
Chéri Thiané.
Chéri Thiané.
Borom Zac Mbao.
Ah, borom Zac Mbao. Sama nijaay ju nga xam ne dafa baax lool, macha Allah. Ah, sama umpaañ bi Thiané.
Kenn du moom Thiané.
Moom nga xam ne dafa jongoma lool.
Barki yonent bi.
Kenn du ñoom de.
Waay
Waaye Thiané man maa ngi lay kontaane waaye.
Sama couple préféré boobu.
Non, couple boobu yàlla bu ci cat dugg.
Papa David borom poisson d'avril ba. Yàlla baax na, ah yàlla bëri na sutura. Ayca, affiché waat numéro yi sama waa ji. Yaa ngi wax téléphone, del suivre. Lii rek a tax man ak yow duñu juboo. Del suivre fii ci émission bi. Il faut suivre laa la wax. Man il faut suivre, du ma xale di ma tontu. Foo nga arrêté. Ayca, 88 628 28 28 ngeen daal di bës 2, 88 628 89 90 ngeen bës 2, wala ngeen woote ci +221 33 841 20 69. Su ko defee nag ñu daal di mën a jokkoo bu baax a baax. Ngeen daal di jàkkaarloog Ajaratu Daba Boy. Ah, su ko defee nag mu daal di leen di wax lépp loo xamante ni daf leen di jaaxal ci seen wàllum dundin. Man nag xam naa ni wax dëgg yàlla dama ko namoon, waaye tey dama koy bàyyi ak mbokk téléspectateurs yi parce que ñoom ñoo ko gën a namm.
Ñoo ko gën a namm.
Ah, weerum yàlla. gisuñu ko mu yëngal.
Ba pare moom itam noonu la leen nammee.
Dëgg la.
Moo tax mu indaale leget def ci ndox ba mu téem.
Soxla yaa doublé.
Laay ndeysaan.
Ah, soxla yi ñoo doublé.
Ah.
Waaw, soxla yee doublé nag, soxla yee doublé.
Laay ndeysaan.
Ah, fu mu toll nii ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Namoon na ko.
Mais tey borom baax mu ngi fi.
Mu ngi fi.
Ah, kon MD da ngay waajal borom baax rek.
Parce que duñu ko ramasser.
Ah.
Waaw.
Ay ca, waajalal borom baax. Da nga koy waajal moom tamit. Xam naa ci kanam tuuti rek dina mën a jàll. Xam naa ni tey moom ci wàllum góor ñi lay dox. Wàllum góor ñi dama koy jéem a bàyyi ak yow.
Ah bon?
Comme keroog ni ma ko bàyyi ak mbay. Yow tey dama la koy bàyyeel.
Bu ci dugg de.
Tey dama la koy bàyyeel.
Ndeysaan.
Ah, dama la koy bàyyeel, mënut a ñàkk nag ah.
Mbaadu.
Mënut a ñàkk, dama la koy bàyyeel. Su ko defee nga daal di ciy xuus nag.
Sen TV.
Nga daal di ciy xuus. Ay ca single suñu maman Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, pare naam pareegul. Ah, sama waa ji. Ay ca, bu paree may ñu ko ci suuf rek ñu déglu ko.
Ay ca kon.
Ñu waajal album bi. Ay ca, may ñu ko ci suuf rek. Ay ca, may ñu ko ci suuf. Album bi nga xamante ni moom la ñëpp di waaj nag. Ah, li nga xam ne moo di nag fansam yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Albumu 14 titres la woote sunu yaay ji. Album bi nga xam ne spécial Ngoyaan la. Ah, 1 2 3 ba 14 lépp Ngoyaan lay doon. Ñu daal di koy waxtaanee lépp ci tempo tempo.
Lii dañu koo namm.
Ah, xam nga ni lii dañu koy namm.
Ba pare bi nga ko invité fii mu ñëw fii.
Dëgg la.
Dafa bégal àdduna, bégal Sénégal.
Plateau bi dafa dëbboon ba mokk.
Te boobu itam la ko lancé woon ni am na lu bëri loo xam ne nii mu ngi koy waaj, mu ngi koy préparé.
Dafa bari
Ñëwoon na fi.
Dafa bari doole.
Toj ko. Waaw, fa tubaarakàlla, ñu ngi koy ñaanal nag fu muy séntu album bi, yàlla suñu borom yóbbu ko
Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin.
gën a kawe. Ndax bu dee woy yu neex, baat bu neex am na ko. Bu dee itam ay soppe yu ko bëgg lool, bëri na ko lool, macha Allah, fa tubaarakàlla.
Dëgg la.
Yàlla na la yàlla defal tawfeex suñu yaay ji. Yàlla defal la jàmm, làq la fu yàq yeggul, ndax nag sa dund ci réew mi am na njariñ.
Amiin yaa rabbi. Dëgg la.
Yaa ngi bégal gone yi waaye yaa ngi bégal mag ñi.
Waaw, kenn du moom de.
Suñu yaay ji nay gos loolu di gos.
Kenn du moom de. Ay ca, yokkal ñu foofu.
Na ko yokk.
S'il vous plaît, yokkal ñu.
S'il vous plaît.
Yokkal ñu tuuti rek ñu mën a dégg. Yokkal.
Jàngal nga nu taalube Alaaji Fallu Mbàkke, jàngal nga gaay taalube bëgg baayam Ahmadu Bamba, yamaliwu koog dara, jël njureel ga jaay ko jëndee ko taalibe. Moo tax Seex Ibra Faal ne ko Sëriñ Fallu bu ma fàtte, mu yàggale jumaay baayam ji, jël soror ba tuddee Seex Ibra Faal Sëriñ Falloy waaja. Bay Alaaji Baara, maami soxna Maam Awa Mbàkke mi nu jooy yaay yi Abo Sekk mi nu dénkoon Alaaji Mustafa Sekk mu baax mi cey Sëriñ Fallu.
Non, Ibo gi toj télé.
Lii comme bombe.
Da cee sëriñ bi nag moo tax
Macha Allah. Te tuuti rek lañ ci déglu nii de. Tuuti rek lañ ci déglu.
Musali la lii.
Moo tax toogoo.
Bii mi ngi koy waajal clip boo xamante ni clip bu am maanaa lay doon.
Waay ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah. Dafa neex.
Clip bu dëppee Serigne Fallou. Day jof mu Serigne Fallou, macha Allah, suñu yaay, yàlla na sa jàmm yàgg.
Nit ku baax.
Yàlla gën a wéral baat bi bu baax a baax. Bépp projet boo yëkkati rek, sunu borom daal di li teg loxo ba ndam rek ngay gis ci soobe sunu borom.
Amiin. Amiin. Amiin.
Macha Allah rabbi.
Amiin, amiin.
Sama mag ja Amina, moom mi nga xam ne bés bu nekk moo ñuy defaral sunu kanam.
baax.
Amiin.
Macha Allah, borom salon Alima, yow itam yàlla na sa jàmm yàgg. Loxo yi yàlla gën koo wéral bu baax a baax a baax.
Kenn moom. Amiin, kenn
Waaye suñu invité tey moo nekkoon El Hadj Keita.
Waaw.
El Hadj Keita, borom Medina.
Anam mu ngi ci yoon.
Borom événement bu mag bi. Moom la ñu invité woon tey.
Ndeysaan.
Dañu waxoon bu ñëwee ci plateau bi dina waxtaan. Dinañu waxtaanee maanaam la xewoon ca bis ba.
Waaw.
Lépp dinañ ko décortiquer.
Àndoon ak moom.
Ñi nga xam ne ñoo ci àndoon, genre sponsor yeeg yeneen ak yeneen.
Anamu.
Ñu defoon li nga xamante ni ñu kale woon suñu ay image yu am solo. Moom itam kenn gisu ko.
Waay ndeysaan.
Laaz fu mu nekk na ñëw.
Wootewul sax nag.
Ah, doy na waar.
Fu mën a toll na ñëw.
Ah, ba ma woowee pour man mi ngi doon départ di ñëw.
Ndeysaan.
Mais El Hadj gisuñu ko.
Doy na waar.
Dina ñëw.
El Hadj Keita, xam naa mi ngi ñuy seetaan.
Balaa ñoo quitté mu ñëw.
Def nga lu la saf.
Ah, sama doom la.
Waaye xam nga ni maa la gën a bànni.
Sama doom la.
Nee na ma maman, maag yow bokkuñu. Man léegi nekkatuma célibataire, dama borom soxna laa. Ma ni ko El Hadj, mën ngay poobar. El Hadj, mën ngay jéema woon sama place. Waa d'accord, dina leer.
Sama doom la nag, Keita dafa
Xale bu ci takk léegi di la wan boppam.
Lu tax gars yi bu ñu takkee rek bëgg laa jaay rek quoi.
Bëgg a fuuy.
Ndeysaan.
Ndax célibataire gi ma nekkee.
Non,
Àdduna amul solo, bàyyi leen loolu.
Non mais tamit bàyyi leen yii.
El Hadj nag sama doom la de.
Dafa doy waar de.
Sama doom la, sama xarit la, daf maa bëgg lool.
Ku doy waar a ngi noonu.
Mais xanaa ñu waxoon rek Sànq ci live bi nga xam ne waxoon nañu itam daañ fa tànn ay nit may leen 10 000.
Di nit ku baax waroon na ñëw nag.
Waaw.
Ah, xanaa rek bu ko defee balaa xat ma tànn ci ñaar léegi rek may leen kenn ku nekk 50 000 francs.
Amul benn problème.
Bu ko defee maman itam, après nga jéem a xool rek ñetti nit yoo tànn may leen kenn ku nekk 50 000 francs, ndax nag dige bor la, waaye itam ñàkk koo def war la. Kook nga xam ne nii mooy Ajaratu Soxna Mbeen Fay. Ah, sa tur bi gudd na lool, yow itam moo tax ñu may la 10 000. Ah, fa tubaarakàlla, numéro am di 76 419 53 la ca topp, duma ko wax balaa ñu laa sonal ak ay appel. Waaye itam kook nga xam ne nii mooy Nguuda Caam itam, Caam Babel Demba Caam, may nañ la 50 000 francs. Xëy na nag bu ñu gënee wëy ba ci kanam tuuti itam, lu ñuy gën a wëy rek, balaa ñoo tëj ñu tànnaat ñeneen may leen kenn ku nekk 50 000 francs comme ni ñu koy defee.
Aïcha Mia Keita nee na ma bàyyi El Hadj Keita mi may tooñ doomu baayam. Mia Keita, bàyyi naa. Ah, Mia Keita, fi nga dugg nii nag moo baaxut. Dama la naroon may, waaye Mia Keita mayetuma la, maa bañ.
Dafa xat. Nee ko fi nga
Fi nga dugg dafa xat. Xam naa mayetuma la daal. Ah, Babacar Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fallou Xéwal la Diva Thiam, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan actuellement, toog sa biir kër di seetaan émission Wane Ma, di ñu bëggee bu baax a baax. Ñun itam ñu ngi lay rebégee, di leen wax nag sunu xel du jug ci yéen, ndaxte bés bu nekk ñu wax leen yéen ñu fi tax a toog. Ba tax na li liy neex seen biir xol, moom la ñuy góorgóorlu di leen ko indil. Te it nag yaakaar naa ne mbégte rek ngeen ci àndal. Dañuy marqué benn petite pause, ñu dem seetaani waa service commercial, ñu mën a def suñu ay poche dara. Bu ñu noppaatee ñu daal di gën a wéyal rek. Ay ca sama waa ji, bu baaxee rek ñu dem.
Let's go.
Ay ca.
Savez-vous ce que ressent une femme durant son rituel beauté? Ce qui motive ses choix, son attitude. Pour mon rituel beauté, l'élément principal, c'est mon lait de corps. Il hydrate intensément ma peau, révèle l'éclat naturel de mon teint et je reste fraîche comme jamais. Il est aussi très efficace sur les hommes et on l'appelle You Perfect.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bi fi gën a neex.
Delia, ci biir nekki moo ci man, te amu ci morom, ñamal xam ne benn la. Delia.
Sénégal kay leen ñam chocolat Delia mooy boss. Ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner, de qualité nutritive et vitaminée.
Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Tey moom marché.
Ba bàyyi ma fa benn épice. Gis nga ma, jënd naa sama laurier, jingeer, sama poobar, sama laaj. Gis nga sama pañe bi ni mu garnee.
Épices yu naturel yooyu yëpp ñu ngi ci Kadi bi. Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a sell. Ngir sama bànneexu njaboot, Kadi lay toggee saa su ne, ndax ay ferñeenteem ak cafkam bu amul fenn. Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a su may togg, su may mariner, moom laa wóolu saa su ne. Kadi daal moo bari doole. Kadi saf sell te wóor.
Avec le maquillage, l'exposition au soleil, les mauvais produits, vos visages en souffrent. Problème de peau, essayez le soin du visage Super Correcteur. Super Correcteur, une crème hypoallergénique réparatrice qui soigne, nourrit et adoucit la peau. Souriez, vous êtes belle. Super Correcteur, le soin du visage par CF Paris.
Cinquième anniversaire, réew mi yëngooti na de. Ku ko yëngal ñu ne Alassane Mbaye. Kookan la? Ñu ne le griot des VIP. Ah, dama ni Alassane, guddi gi nar naa rëy de. Kañ la? Le samedi 5 juin ca Grand Théâtre El Hadji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ne Alassane Mbaye et le groupe Démb. Alassane kooku tuddee? Mu ne sous le patronage de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, et de madame Marième Faye Sall, première dame de la République du Sénégal, monsieur Moustapha Diop, ministre de l'Industrie et de la Petite et Moyenne Industrie, monsieur Abdoulaye Diop, ministre de la Culture et de la Communication, monsieur Matar Ba, ministre des Sports, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé et de l'Action sociale, monsieur le ministre Matar Cissé, monsieur Baye Ciss, l'homme fort de Kaolack, la marraine d'honneur de l'événement, Oumi Idrissa Gueye, moom la ñu tuddee guddi gu rëy googu. Ah, dama ni Adja Oumi Idrissa Gueye, bu ñu la tuddee guddi gi, xam nga ni nag guddi gi Sénégal yépp ci sawar. Guddi gi, guddi gu rëy gu toll nii, ñu jël ko teg ko sa loxo. Adja Oumi Idrissa Gueye, lii sedd na xolu Sénégal.
Aïcha, mi ngi noonu, waa service commercial dañ leen di kontaanee bu baax a baax. Lépp yemb na, lépp jaar na yoon. MD suñu waaj, yow itam ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. Dañuy daal di woyal rek ca fa ñu nekkoon, di profité bu baax a baax di souhaiter un happy birthday ku ñu naan Anta Diallo. Anta Diallo, ñu ngi lay souhaiter la totale de la part de l'équipe de Wanema. Ñu ngi lay souhaiter la totale, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Même man tey bi ma xëyee, man gis naa ko ci statut bi, xaw ma ku ko dugalati. Ah, est-ce que du maman sama chéri koko ba? Xam naa moo dugal rek. Anta, Anta mu baax mi, Diallo jéeri, sa rose baax na, sa blonde platine jaar na yoon. Tegu na fa mu war a tegu.
Waaw.
Bu nim xale bi jongo ma na.
Ba yàqu.
Xale bi soona, xale bi belli na.
Mais kii mooy kan?
Ah, kii de mooy Anta Diallo.
Anta Diallo mu baax.
De la part de MD. Xam nga MD moom mooy xam xale bu ne.
MD kon dañuy weccoo,
da ngay liir rek, liiral li nga bind rek, Fall.
MD essence la ñuy def, essence. Xam nga li ma la wax. Essence.
Man de li ma ci jaaxal mooy ñu ngi may arabtu ci sama nopp. Wax dëgg Yàlla, mbaa du na carte gi leer, na carte gi leer. Am na ku ma doon seetaan, kooku naan sama jabar nga may seetaan. Na wax ji leer rek. Kon boog na wax ji leer de la part de As Anta Diallo, ñu ngi lay souhaiter la totale, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Ajaratu Daba Boy moom itam mi ngi lay ñaanal.
Waaw.
Fan wu gudd rek.
Bu baax.
Tawfeex ak taysir rek. Du noonu?
Barki Yonent bi.
Aïcha, mi ngi noonu. Tey suñu benn natif du jour la ñu am wala des na, Ibou?
Des na, waaw, des na.
Des na. Aïcha, ñu jàll ci keneen rek très rapidement.
Des na ñaar. Waa kii nag, fa tubaarakàlla, man nag am na lu ma dal tey, ndax sama beneen téléphone bi ma bindoon tur beeg yooyu daa fay. Fa tubaarakàlla, waaye daal xam naa ni faa xaw ma nan faa demba. Fa tubaarakàlla, ñoom caat, maa ngi leen di jégalu bu baax. Beneen téléphone bi moo fay, fa moom message woon tur baag yooyu. Waaye sama xarit bi démb ñu tase, ngeen nekk ay nit yu baax a baax a baax a baax a baax, ma defal ko vidéo foofu. Fa tubaarakàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex ak taysiir, mucc ak mucc le, wér ak wérle, Yàlla def ko mag mu am ñam. Fa tubaarakàlla, sàmm la, aar la, làq la fu yàq yeggul. Di nuyu itam sa ñoom maam. Fa tubaarakàlla, sama yaay jooju nga xam ni daf maa bëgg, Yàlla wéral ko bu baax a baax a baax a baax, fëgg boppam mu jug. Fa tubaarakàlla, maa ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla defal la tawfeex.
Aïcha, mi ngi noonu. Suñu bébé d'amour, ñu ngi lay souhaiter la totale, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Guddal fan rek, Nga daal di màgg ba nekk xale bu am jam, xale bu am jom, xale bu am yam.
Amiin, wallaay. Lu mu dund doyul.
Daal di nag teral yaay booy, teral baay booy. Ñu ngi lay souhaité lépp rek loo bëgg sa biir xol. Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin.
Ñu ngi lay souhaité daal la totale. Ah.
Waaw, total.
Aïcha, mi ngi noonu, guddal fan rek.
Wallaay ndeysaan.
Tey dama teel a kase sa rythme.
Wallaay, da nga teel a
Dama rey sa yaram. Ah, yaram bi nañ ko bàyyi mu glissé.
Dama dee, barke Sëñ Tuubaa, da nga rey sama yaram.
Wane ma la nag.
Ah, da nga rey sama yaram quoi, da nga rey sama yaram fi mu toll nii, barke Sëñ Tuubaa.
Tey li ma bëgg a def yëpp mënu ma ko def ci émission bi parce que comme dañ noo tënk, xanaa ñu jéem a xoolaat toogaay rek, du noonu?
Doy na waar.
Waaw, nañu jéem a xoolaat toogaay, defaraat lépp mu daal di dox.
Aïcha. Barke Sëñ Tuubaa.
Aïcha, ñu dem seetaan yi suñu beneen vente.
Voilà, kii nag.
Wala ñu dem ci beneen anniversaire.
Voilà, kii nag kii la quoi, connaissance la. Bonne connaissance, waaw, fa tubaarakàlla. Kii fa tubaarakàlla mooy Ado shopping, ah, Ado shop, sama xarit. Ah, fa tubaarakàlla, yàlla na la Yàlla defal jàmm, lafal la cat, fa tubaarakàlla, làq la fu yàq yéegul. Sa liggéey ci réew mi gis nañu ko, nañu ko bàyyi xel nag.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Moom mii na ko àdduna bàyyi xel.
Dañ ko bàyyi xel.
Waaw, na ko ñëpp bàyyi xel, nañ ñu ko jàpp.
Macha Allah.
Waaw, te di ko ñaanal.
Macha Allah. Nga ni naka la tudd?
Waaw, kii mooy Ado.
Mooy Ado, mooy connaissance.
Waaw.
Ay ca sama connaissance bi, Ado.
Waaw kay.
Ah, Ado, ñu ngi lay souhaiter la totale de la part de toute l'équipe de Wanema. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin.
Gis ngeen xale bi mu daal di def pantalon taille automne bu baax.
Wallaay ndeysaan.
Ah, xam nga xale yi moom, macha Allah, dañuy topp kii bi daal, tendance bi.
Tendance bi.
Dañuy topp tendance bi, xale yi dañoo fashion.
Dañoo fashion.
Ah, Ado, ma chérie.
C'est lui, c'est
ñu ngi lay souhaiter la totale, di la wax guddal fan rek.
Doo ko laalaat rek fël ko.
Ah waaw, xaw ko fel noonu rek.
MD FD.
Damay bañ après. Après sa yenn xarit naan ma jox ma numéro Ado.
MD luñ cat Ku ma ko ci wax de, barke di
Xale yi dañoo xaw a graaw.
Baax na.
Aïcha, mi ngi noonu. Ah, gis nga comme temps bi moom, sama waa ji, lu ñu desee daanaka bareetul lool.
Wallaahi, wallaahi.
Dañuy dem directement suñu beneen vente rek, ah, balaa appel di dugg. Waaw, dañuy dem directement suñu beneen vente, ku ñuy seeti mu di borom baax.
Waaw, après nga jox ma.
Moom ràññee ngeen ko bu baax a baax ci biir émission Wanema, ndaxte nag lu ci mel ne abonnement am, moom la def bés bu nekk rek day daal di bëgg di dugg. Moom mi nga xam ne mooy jàppale xale jigéen yi bu baax a baax ci xeetu nag jongo may.
Macha Allah.
Ah, keroon nag wan naa leen borom baax na muy jëflanteeg man, ndaxte nag Ibou Ndim, chaque jour ma wax leen li nga xam ne moo di vente bu ñu fiy jàllale rek, ñun dañu koy testé ba noppi, ndax gars yi nag ñu daal di xam seen xeetu xarañte. Ah, borom baax bi nga xam ne boo bëggee daagu waale, boo solee say tay baas mu ne mut ci yow. Ah, ca borom baax ngay dem, kenn du ñëw.
Wallaay, dëgg la.
Ibou Ndim, nga daal di def say xeetu kii daal, décolleté yooyu. Ah, affaire yi daal di xaw a kii, xam nga ni borom baax la.
Ah, borom baax.
Kenn du ñëw. Waaye nag Waaye nag dinaa jug léegi wan leen ni nuñ koy utiliser.
Borom baax.
Du doon.
Loolu dinaa ko dina ma neex trop.
Waaye nag tey fa ñuy dem ci borom baax, dama la koy bàyyeel ndaxte mbirum góor la.
Ah, mbirum góor la.
Waaw, mbirum góor la.
Dëgg la, ndeysaan. Man nag fa tubaarakàlla.
Dama la koy bàyyeel. Su ko defee yow boo ci xuusee tuuti rek, ñu dem di kat ma daal di ciy mos rek.
Waaw. Waaw, ma xuus.
Du
Ay ci waaw, fa tubaarakàlla. Xam nga nag borom baax, nee naa la dafa am ñoo xam ne tey bu ñu jógee woon Sénégal gii laal vol di dem Paris, pour te dire la vérité, du ñu def ci yoon wi une minute ñu yegg Paris. Te xam nga loolu gàcce la. Fa tubaarakàlla, am na ñoo xam ne bu ñu quitté woon fii, tàggu la aéroport léegi ni la maa ngi dem Paris, bala ngaa coupé ñu yegg Paris.
Ayca. Temps bi, ayca.
Waaw, kon nañu dem xooli leen dellu si waat, bu ko defee ñu gën koo décortiquer.
ñu dem dikkaat.
Boo bëggee yàggal sa yoonu Paris, fa tubaarakàlla, naka ngay
Lu baax du baax ba weesu baax, waaye cabinet borom baax moo baax ci góor, mooy ki tax say neex, kenn jàmbatatul. Góor gi néew kàttan wala mu gaaw a yëg boppam wala ndoxam oyof, cabinet borom baax indil na la góor piir ak góor piir, traitement bu efficace, boo ko jëlee ci saasi ngay tàmbalee gis résultat. Góor gi ndoxam oyof, Sperme Plus mooy traitement à base de plante bi faj sa jàngoro. Yow mi bëgg yokk sa awra, yokkal ma mu ngi nii ak yokkal ma, yokkal nu mu la neexee, 20 jours rek nga gis résultat. Ak cabinet borom baax da ngay doon góor piir. Kon daw si leen gaaw Pikine Technopole, deux voies arène nationale, si wetu terrain cosaan. Téléphone 78 115 34 88, 76 018 42 41, 78 313 23 24. Touba Pencu Mbaywaat, téléphone 77 913.
Macha Allah, kenn du borom baax. Moom mi nga xam ne bés bu nekk rek daf ñu indi li nga xam ne moo di produit, maanaam bépp produit bu muy indi rek sur le marché daanaka gëneel lay doon. Ñun ñu toog ci plateau bi ràññee nañ ko bu baax a baax, bés bu nekk rek mu ñu indil xeetu baax yi. Li nga xam ne nag moo di góor piir nag, bii nag dañu ko defar spécialement pour góor ñi. Ibou Ndim, bii xàmmee nga ko?
Xamee naa ko. Barke Bii dafa baax, gën riche.
Loo ci wax doyut.
Ah, tubaarakàlla, nee naa la yow mi nga xam ne yaay dem Paris te mu leer la ni boo déparé rek mooy yegg nga.
Waaw, da nga naan bëreet rek arrivé kàttanu ya. Boo xoolee ñooñu nga xam ne nii ñoom ñooy waa Borom Baax, mën ngaa yàggal saw yoon ba kenn du la yàpp, tubaarakàlla. Waaye itam lépp lu jëm ci wàllu yokk, boo demee ca ñoom, fa tubaarakàlla, di nga ci gis njariñ bu baax a baax a baax. Te seen ay produits amul benn effet secondaire. Seen ay produits dafa baax lool. Nee naa la ni baaxuk lem gu nu baax ci baaxuk wax set mu baax baaxe jubali baaxeen kër baay baaxee, fa tubaarakàlla. Yow mi bañ ku la yàpp, demal nga seeti Borom Baax. Numéro téléphone am di 78 115 34 88 wala 76 018 42 41 wala 78 313 23 24. Moom nag mu ngi fële, fa tubaarakàlla, Technopole. Ah, nee naa la Touba itam mën ngeen a jokkoo ak moom, waaye nag ay bagage am baax na baax goo xam ni boo fa demee dootoo ko réccu te kenn du la yab. Waaw, loolu njariñ.
Xam nga moom ay produits am dañu ko càmbar, defal ko ci anam yu wóor nag. Lépp loo xamante ni dañu koy utiliser suñu yaram, Borom Baax dafay préférer daal di koy dugal ci laboratoire, daal di koy xool, xoolaat ko ba mu mën a yemb ci ñun. Su ko defee mu daal di koy génne rek, daal di koy jaay. Teg nag li nga ko gisee noonu, noonu la njëg li yombee nag. Ah, dafa yomb. Te it nag Ibou, partout dans le monde, fépp foo ci nekk rek da ngay daal di commandé. Boo commandé, mën nañ la livrer à domicile. Man chaque jour rek gars yi di ma woo naan ma: "Maman, produit Borom Baax, Borom Baax." Ma ni leen, boo leen di woote Borom Baax, amul rus. Gis nga Ibou, boo bëggee sa aajo faju, nga woote yor sa koppar. Boo wootee da ngay wax li nga bëgg.
Jàngoro boo ko waxul du faju.
Dëgg la, boo ko waxul du faju.
Du faju de.
Te Borom Baax moom daanaka moom wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko macha Allah xam-xam ci wàllum ba mu yëngatu. Képp ku ko woo rek jarul ngay rus. Boo woowee rek waxal li nga xamante ni moom nga soxla, moom nga bëgg. Su ko defee boo ko wóoloo, sa aajo dina faju. Ñu fàttali li nga xam ne moo di numéro téléphone yi, ñi nga xam ne dañu nekk ba Touba daal di ko yittewoo lool nag. MD, bu ñu mënee mayaat rek numéro Touba bi ci suuf.
Numéro Touba bi, voilà.
S'il vous plaît rek, numéro Touba bi ci suuf rek, boo ñu ko mën a mayaatee ñu daal di koy joxe en attendant.
900 bi quoi.
Ñu joxe numéro Dakar yi mu di 78 115 34 88, 78 115 34 88, wala ngeen woo ko ci 78 313 23 24, 78 313 23 24, 76 018 42 41, 76 018 42 41. Ñu nekk ci Touba mën nga leen woo ci 77 913 71 01. Ñu livré la partout, fépp foo mun ci nekk rek. Ah, am na benn way bu ma doon faral di dégg: góor day dëgër.
Waaw.
Ah, bul xeeb maçon. Bul xeeb xaw ma lan ak nan. Ah, dëgër pire rek.
Boo bëggee dëgër daal.
Waaw, dëgër pire rek. Dama xaw a sot, ngeen baal ma ci baat bi. Ah, ngeen baal ma ci baat bi tuuti rek. Ah, xanaa ñu fàttaliku son boobu rek, ñu bàyyi ci xel.
Góor day dëgër kin taj, góor day dëgër kin taj, bul xeeb maçon kin taj, bul xeeb tôlier kin taj. Demal ci
Ñu bàyyi ci xel, ah. Ñu bàyyi ci xel, ah, sunu mbokku douanier yi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñi ngi def liggéey bu rafet nag, bëri naa ci ay xarit lool nag, xam naa du ma wax turam. Dama koy maasaale noonu rek. Waaw kay, dama ciy def kon rek. Mënut a ñàkk nag, ah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ndaxte bu ñu ngi def liggéey bu am solo.
Liggéey bu am solo.
Ñu ngi def liggéey bu mucc ayib.
Liggéey bu mucc ayib.
Ah, ñu ngi def liggéey bu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ñu kontaane leen rek.
Bégge leen rek.
Di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Wallaay.